Bismillah. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billah al aliyil azim. Mbokk yi ci Yàlla, asbi Yàlla wa nihmal wakiilu. Maa ngi nuyu daara ju tedd ju sell ji di wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafaraxu. Bu loolu jàllee, may nuyu ku lu koo xam ne yaa ngi toog ci gox yi fasantikoo yi ci àdduna bi te di ñu bàyyi xel. Fu ci waay mën a nekk, ñu ngi lay fekk fa nga toog di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sangu yu góor yeeg sangu yu jigéen yi bokkal Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu santaat buur bi tabaraka wa taala, waaye ñu julli ci sangam bu tedd ba, Seydina Muhammad sayyidul wujudi wa barakatul anami sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, buñ di fàtte di julli ci sang bu tedd boobule, waaye di ñëwaat ak yéen ci fàttali bu am solo, ndax fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Doomu aadama du jóg di ko fàttali, waaye nañ bàyyi xel ci li ñuy fàttali, ndax ku ñuy fàttali loo xamoon la. Kon bi ñuy judd ñun ñëpp dañu ànd ak xam, ndax maam Adama bi ko Yàlla bindee, lépp luy xam-xam daf ko solal maam Adama. Woo maam Adama, woo Iblis, ne ko Iblis kaay, daal di examen maam Adama, ne ko Adama lii lan la, mu tontu. Iblis lii lan la, mu ne ko xamuma, ndax yaay kii xam ne te xamaloo ma ko. Kon nga gis ne fa tabaarkàlla macha allah, Yàlla ni mu bëggee doomu aadama te fonk ko, lépp luy xam-xam da ko koo jox. Kon maam Adama moomu la ñun ñëpp ci lañ jógee, ndax nag fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Ñun ñëpp a jógee ci Yàlla, waaye ñun ñi gëm ñëpp nag ay mbokk lañ. Kon mbokk yi ci Yàlla, ñu ñëw pour fàttaliwante ak yéen, di leen bàyyiloo xel, di bàyyiloo xel suma bopp. Képp ku ñuy joxoñ na la yow la, jar na jooy. Mbokk yi, yow la, yow la ju nekk jar na jooy, ndax du yow. Buñ naan la yow la, mbokk na fekk nga yëg ni yow nekkoo, waaye buñ lay joxoñ na la yow la. Jamono bi nag dafa toll foo xam ne, rawatina suñ géewu politique yi ñu nekk, nga xam ne teguñ dara ci sunna, teguñ dara ci alquran, teguñ dara ci njàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Duul ne dañ ko xamul, waaye dañ ko teggi. Waaye damay wax ne lu waaye di yóotu wax lu dëgg ba jot ca, bu waxoon dëgg jot ca, ndax wërsëgam la. Waaye nag nga jot ci ta wax dëgg moo gën nga jot ci ta waxoo dëgg. Mbokk yi ci Yàlla, da ngay gis koo xam ne mi ngi ci géew bi, nga ne ko yow la, di ko joxoñ, mu yëkkati loxoom dóor dënnam. Allahu akbar. Mbokk yi, nañ delloo si xel yi te xam ne du ñun. Buñ ne la yow la te fekk nga yëg ni du yow, foofu la nga war a def mooy nga dellu sant buur bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne jaarale na nag ak joxañ ak sant ci jëmmi rasulullahi ji sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nag doomu aadama Yàlla nga ko bind ci jëmmi sant, moo tax su xamoon day sant lu bari. Doomu aadama Yàlla nga ko bind ci jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu joxañ la ne la yow la, nga yëkkati sa mbagg ne man la, dóor sa dënn ne man la, te li nga dóor dara amu ca, li nga yëkkati amut, yow mi ko yëkkati amoo. Ndax jarutoon taxaw seetlu mbokk yi ci Yàlla. Képp ku ñuy joxoñ na la yow la, bàyyil sa xel ci sa dund, ndax bu doon te ne yow la, doo xëy ñu lay defal, da nga xëy na làcc ñu tëdd la defal. Mbokk yi, bu fekkoon ne yow la, lépp lu ñuy mën danga koy mën, waaye nag fi ngay mënee li ñépp soxla te mënuñu ko, mooy fa ngay jeexee ci jëmmi Yàlla ja. Yàlla nag dafa bëggoon ñu xam ne ñun du ñun, parce que bi mu bindee maam Aadama xamal ko lam xamal maam Aadama ci xam-xam lépp la bëggoon njabootu maam Aadama gi wàcc nag ñu góorgóorlu pour tënku ci xam googule. Mbokk yi, fii lu fi yàqu ñoon la, fii lu fi yàqu rek doomu aadama la, lu fi jub doomu aadama la. Nañ jëlloo si xel yi ci képp koo xam ne Yàlla takkal na la garaat, ndombal tànk loo mën a am, daraja boo mën a am, fulla joo mën a am, waay waay bàyyil xel te xam ni ki la amal kooku la, waaye du yow. Te Yàlla nag lim bëggoon ci loolu du nga wax ko rek, nga toog ne man amuma, nga toog ne Yàlla doo nga am. Naka la nekkee? Nga déggee ni baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne doomu aadama ngi koy tudd, soxlawuñ ci woon tudd bi, waaye la ci Yàlla bëggoon mooy nga xam baat bi. Baat boobu le nag nga xam ne mooy baatu laa ilaha illallah, dara nekk fi ku dul Yàlla, wala boog ñu ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Kan la ak naka la? Kon doomu aadama xel bi la Yàlla soxla, ndax alquran ngay wax ne yaa ulil albab, mu ngay wax ak borom xel ya. Alquran nee na borom xel yu sell ya lay waxal. Boo xoolee alquran settantal la, jàng la, dund la, yëg la.
Yàlla nag diggante Yàlla ak jaam bi yëg la. Bi nga yëgee ni yow nekkoo te yaa ngi koy dund, booba nga nekk nag ci nekk ni ko ki nga xam ne moo nekk. Su boobaa dootul yow, waaye ki la nekkee mu ngay def, mu ngay wax, mu ngay jëf, mu ngay lay doxee. Te su boobaa nag donte yow lañ gis ci sa jëmm, waaye sa jëmm dem na ba yëgatut moom bokkaale. Foofu jaam bi bu fa tolloo dafay dem ba nga xam ne bokkaale Yàlla dootul nekkati ci programme am, ndax ki nga doon bokkaale ñëw na jële la fa toog fa, kooku moo fay nekk di orienté mbir yi ni mu ko neexee, ni mu ko soobee. Kon nañ delloo si xel yi ci yow la, yow la. Kuñ naan fii yow la dañ lay nax. Képp kuñ fiy joxoñ nga yëkkati sa mbagg, da nga xëy suba sa mbagg dellu nga laloo sa mbagg mi tëdd ci, te wallaay lazim da nga dellu ca delluwaay ba nga xam ne mooy delluwaay ba nga xam ne moo gën, bu dee ne ku gënaloon nga, ku nekkaloon Yàlla nga. Fii ku fiy dóor sa mbagg ñu naan la yow la, nga ne aha kay di ree di muuñ ne patt, te xam ni ki la koy wax mu ngi lay nax, nga nangu ñu nax la parce que ñu ngi may taqal lu ma moomut, nga accepté ko. Bés da nga jot ba nga jege sa borom mu ne la déedéet. Yàlla nag képp kuy dund jege ko jàkkaarloo ak moom, ndax Yàlla nëbbuwut, Yàlla du def mukk di ko nëbbu jaamam. Yàllaa ngi jàkkaarloog yow ci lu ne. Léegi nag yëg-yëg bi ak xam ko mooy difficile, mooy difficulté bi. Nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu ba di ko yëg, am connexion boo xam ne fu ñu tollooti buñ ne yun la ñu ne alhamdulillah, waaye ndeke xol baa ngay dëggal ne yaa ma gis waaye du man, ndekay buur bi la. Donte ki lay joxoñ yëgut ko ba gisut ko, yow miñ koy joxoñ fexeel ba na nga ko yëg, na nga ko gëm te na nga ko dund. Loolu la Yàlla bëggoon ci jaam bi. Kon mbokk mi toogoon di ma teewlu, jàmm ci xol yi, jàmm ci xel yi, Yàlla nañu am ubbeeku ci xel ak ci xol ak ci jëmm. Di ñaan Yàlla nag mu wutuñu ci sunuy jëmm, di ñaan Yàlla mu wutuñu ci sunuy doxalin, ndax kon dana mat. Di ñaan Yàlla mu musal ñu ci ñàkk a xam tey def, ndax dana indi musiba wu dul jeex. Mbokk yi, wa axiru daawaana an alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.